Yéen sax am ngeen chance, ndax meroon naa ba bàyyi woon naa leen. Ku toll ni jëmm ji jóge fa mu jóge wàcc, bëgg a gis njabootam, ñu leen toog leen ngeen lànk. La ma leen waxoon lu sérieux woon la ci man de, waaye xam naa boobu déggoo leen ma. Dama leen ni ñaara mën a nekk, da ngeen di toog baa ngeen ñàkk, te billaahi ñàkkoon ngeen ba pare. Lii mu wax léegi moo tax ma seetaan, ndax maye na un an pour dabaatal. Kon nag muy seen chance. Bi ci des nag, góor gi sémmiñ yi ñëw na ba pare. Est-ce que un an yi sorewul? Te nga ñëw teggil chaîne yi, billaahi dinañ régler Sénégal. Sa kàddu rek a ñu téye. Wax yi bëri na, bàyyi ñu jëf. Ci la ñu xam ne catastrophe naturelle ndeke dana doon jëmm. Ragaluñu de, ragaluñu de, billaahi si ragaluñu. Wax nag bu bëree jëf néew. Kon nag ñu ñaan ci barke guddi gi, ci barke boroom guddi gi, si jàmm rek ngay am ci mbaaxu Yàlla. Di nga am jàmm ci nii baa ci naa. Raxas réew mi Serigne Cheikh waxoon, ragaluñu ko de, ndigalam rek lañuy xaar.